Posé wu ba yegg ci kàddu yoo xamante ne peut-être mën naa yëngal réew, ndax jar na ko?
Oui, surtout Nabou, li may wax keroog ci bi ñuy waxtaan, may wax ci sagesse, di wax ne réew war naa toll foo xamante ne dañ naan: ah, situation bi jaxasoo na, nañu woo mag ñi. Maanaam ci sagesse bu ñuy xaar ci ñoom. Te pour man lii xew tayeef la. Et c'est ça la vérité, c'est-à-dire du erreur, du njuumte, du lapsus. Yéene la bu nit am, taxaw wane ko ne lii mooy sama yéene, di ko wane parce que dafa wax, insister ci li mu wax, joxe un exemple. Xam nga, bu doon lapsus mën nga ne bon, peut-être dafa wax juum, wax benn baat wala dara, mais du baat. Dafa am loo xam ne daf ko théoriser, jàpp ne looloo war a am. Maanaam moom li mu gëm mooy réew mi loxo yim nekk nii dañoo dem ba maanaam, xam nga, pour man li tax homme politique di miser ci ay voies démocratiques mooy day gis ne kii ma jàkkaarlool, su ma defee effort war naa ko mën a gagner par les urnes. Mais problème bi mooy ñoom dañoo xool ba xam ne ñun ñi ñu jàkkaarlool nii, bu dee ci élection lañ ko yaakaaree, dinañ gaaw a gagner. Moom mu jàpp ne beneen solution moo war a am bu dut par voie yu démocratique yi.
Jaar ci urne.
Donc pour man lii tayeef la, c'est ça la vérité, mooy tayeef la, lu mu gëm la, lu mu xalaat la, wax ko. Donc tayeef la boo xamante ni dafa toog wax ko, joxe exemple, jàpp ne ñii nga xam ne ñoom ñoo war a yor réew mi dañ ko war a jëlee ci seen ay loxo et par tous les moyens yoo xam ne nii mën nañ ko faa jaaree. Même bu dee coup d'état la, nañ leen coup d'état ngir ñu jóge fi. Te loolu pour man, Fadi mi ngi koy wax léegi. Réew mi lu ne dund nañ ko fi. Ils étaient là, mosuñoo osé wax loolu ñoom. Si moment boo xamante ne man dama jàpp ne dafa am benn xeetu crise d'autorité bu am, moo tax ku ci nekk permettre sa bopp lu la neex nga wax ko. Et c'est pas la première fois. Pape Malick Ndour l'a dit, wax na ko fii, mi ngi fii di dox ay soxlaam. Bon, il a été inquiété jamono ji ci mbirub Prodac, mais ci jamono boobu dañ ko woo mu ñëw, après mu dem ñibbiwaat këram tranquillement, ci koo xam ne dafa taxaw wax la même chose à peu près. Donc li xew ci réew mi mooy nit yoo xamante ne nii, pour man, opposition dafa daan nekk bokk ma ak yéen gis-gis, da ngeen a gisee nii, ma gisee ne la, mais jamono ji dañu am une opposition boo xamante ne nii seen opposition ci haine la tegu. Haine bi mooy tey la responsabilité bi TFM am, mais déjà façon bi ñu organiser ce plateau rek, lan mooy jubluwaay bi? Un haineux comme Moustapha Diakhaté nga jël ko teg ci plateau, xam nga ne bi mu jugee, maanaam bi mu fa toogee ba ni muy jugee, benn yitte la am, mooy tirer sur ñi nga xam ne ñoom ñoo yor nguur gi tey. Xoolu lu baax ak lii ndaxam jaar na yoon ak jaarut yoon. Moom haine lay waxee, haine day wax, saaga nit ñi, wax xas nit ñi ci loo xam ne tegul fenn. Juste damay politique actuellement, da ngeen ma ravir la vedette, yéen a yore nguur, donc damay dal seen kaw. Doudou Wade boo xamante ne man jàpp naa ne en tant que mag, te pourtant ñoom ñii ñoo nekkoon donneur de leçon yi, état dañ ko war a respecter. Bu Ousmane waxee wax justice, ñu ne non mais attends, xoolal kii di attaquer justice, di joxe ay leçons de morale. Kon dofuñu dina jàpp nag ñooñu gën a xam lan mooy état, ñooñu gën a xam lan moo waxu, ñooñu gën a xam lan moo waxuwul ci penc mi. Li ñu def tayeef la te yéene la boo xam ne am nañ ko.
Ku ci mel ni Dame Mbodj, moom nee na dafa jàpp ne Doudou Wade li mu wax dafa nekk d'une extrême gravité. Jàpp na ne it ni waruñu koo jël ses propos à la légère. Dafa jàpp ne au-delà de jël ko peut-être téye ko, appliquer li yoon wax, waaye it nañu def ay enquête ngir mën a xam lan moo wundu yooyu les kàddu.
Man de li ma leer man mooy ay nit a ngi ci réew mi yoo xamante ne xëy na amuñu les moyens, mais bu desoon si ñoom moom loolu, bu ñu amoon moyens dinañ ko def. Gis nga Ousmane Sonko, doole jam amoon keroog bi muy toog naan nañu bàyyi mu sedd ba élection ñëw, ñu dem concourir par les voies démocratiques. Nit yu soxor yi nekk si opposition, yéen xalaat Yàlla xam na li muy def, Yàlla moo baax. Nit ñu soxor ñi, xalaat ngeen Yàlla jël doole ju mel noonu teg ko seen loxo, kon ñu alku. Moo tax ma heureusement pantere mënuñu koo feesal, 10 nit mënuñu leen convaincre. Méchanceté bi nekk si ñoom, c'est-à-dire xooluñ sax, maanaam yenn saa yi sax nga am adversaire, mais ngay xalaat ne ah man de lii su ma ko defee déstabiliser réew. Xooluñu réew bu déstabiliser. Seen problème mooy ñoom dañoo musoon a nekk si donkaasi gi. C'est toute une génération boo xamante ne nii système la boo xamante ne ñoo yàgg a nekk ci bopp réew mi, ñoom ñoo yàgg a doxal. Boo jugee fii transhumé dem fële, boo jugee fii jaar fee, di lijjantiku, di lijjanti sa bopp. Nga dem ba benn moment nag buntu bi bloqué, mooy da nga daan def ku ñëw rek nga ñëw ne ko acca yow a kaañ ànd. Am koo xam ne dafa ñëw nag mbir yi doxul.
Ñu daan négocier ak yow, di la convaincre, di la woo pour nga transhumer, di teg dara sa loxo, boo yuuxoo ñu jox la dara nga téye. Nga dem ba benn moment, ñii ñëw, buntu yëpp bloqué, amoo foo jaar, mënoo transhumer, mënoo leen xupp. Yow mun boo politiquee mënoo leen gagné élection bu ñëwee ñu duma la, nga ñàkk pexe. Benn pexe fi des mooy li ñu wax nii. Donc lu ñu gëm la, te buñ ko mënoon, maanaam bu doon bouton nga leen tegal ne leen bësal loolu am léegi ñu bës ko. Heureusement que amuñu doole ji. Donc pour man, il faut que ñu régler problème boobu. Li may wax sànq ne crise d'autorité moom moo waral lii yëpp, mooy tey waaye ñoom ñoo ñu gën ñii mën nañ ñoo jàngal luy état, mën nañ ñoo xam, mën nañ ñoo jàngal nu ñu war a communiquer. Ñoom ñoo ñu gën a xam lu waxu ak lu waxuwul. Suñ demee ba toog ci plateau de télévision, nga toog ouvertement ouvertement jàkkaarloog Sénégalais yi naan leen c'est pas démocratique, mais loolu moo war a am. Yow xam nga ne c'est pas démocratique. Te ñooñu doon jox ay leçons de démocratie bi démb ak bërki démb, di ñu jàngal luy démocratie. Il faut respecter les institutions de la République, il faut respecter la justice, président kenn du waxee ak moom nii, boo xoolee président sax ñu ne la dañ ko xoolee, kenn du ko xoolee noonu. Ces mêmes personnes ñoo ñëw tey jii yëkkati lu mel ni coup d'état, jàpp ne réew mi foofu la war a jaar. Donc je pense que loolu tayeef la et dafa am une responsabilité boo xamante ne pour man, même pour le cas de Pape Ngagne, man dama jàpp ne am na loo xamante ne boo làqu woon fenn sax, boo ko déggee da ngay jug xooli lan la baat bi. Maanaam je pense que am na yoo xam ne ça peut pas passer inaperçu, donte njuumte dina am yenn saa yi, ñàkk a teewlu dina am, mais dama jàpp ne yenn saa yi dafa am mbir yoo yuy am yoo xam ne tayeef la. Le Pape Ngagne bi ñu xamoon démb ak bërki démb du Pape Ngagne bii. Te chaque jour mu wane ko par rapport ak ay prise de parole am, par rapport ak ay attaques, par rapport ak taxawaay yoo xam ne teguwul fenn. Donc pour man loolu noonu ñuy doxalee, xëy na yëg-yëg bu bees bu ñu am la. Bi fi Macky Sall di nekk en tout cas meluñu woon noonu, bi fi ñeneen ak ñeneen di nekk meluñu woon noonu, mais tey noonu la ñu mel, noonu la ñuy doxee, ci façon bi ñuy doxee ci seen liggéey, ci attaques yi nga xamante ne ni ñu ngi koy def. Ma jàpp ne teguñu ko fenn. Et la justice nag moom moo war a am benn taxawaay bi. Waxuñu ñu exagérer comme ni ko gars yi daan defee. Boo jugee rek ñu ne waaw, tentative de xaw ma nan lañ ko doon woowee noonu, atteinte à la sûreté de l'État, dajale ay chef d'accusation yu ngande teg ko ci sa kaw comme si benn terroriste nga, parce que ñu bëri fii teg nañ ko ci seen kaw. Mais je pense que l'État doit être assez fort pour régler yenn situation yi ba mu nekk lu dissuasif ci ñëpp, ba bépp citoyen ak foo mën a bokk ak koo mën a doon dootoo am fitu taxaw di yëkkati yenn kàddu yi, parce que c'est pas la première fois muy am. Te kàddu yi mel ni mi ngi commencé récurrent ci espace public bi. Sénéra barki Dembo Ndiaye li ngeen cooki ak Cheikh Bara Ndiaye ba demaguñ foofu.
Sénégal léegi soppi nañ ko.
Déedéet, soppeekuñu, dañu ko ba tey.
Ah, moom mu ngi Sénégal ba tey.
Non, ñu ngi fi.
Ku faatu ngay jëlaat di.
Non, faatoo de, mi ngi fi. Des na des processus bi ñu ngi ci.
Tuutee ko dese.
Sénéra.
Wala day sukuraat.
Waaw, Sénéra. Sénéra.
Àllagoni.
Barki Dembo Ndiaye li ngeen xeex ak Cheikh Bara Ndiaye fii, ne ko kat da ngaa yëkkati ay kàddu d'une extrême gravité jëmale ci président de la République. Waaw, bii xanaa dégguñu ko. Nañu songee keroog Walf ne kàddu yi nga xam ne Cheikh Bara mi ngi ko yëkkati ca plateau ba, est-ce que Cheikh Bara Ndiaye wax na ci plateau boobu lu gën a lu jege li nga xam ne moom la Père Doudou Wade wax keroog? Donc pour man yooyu yëpp c'est des choses yoo xam ne yu war a xoolaat la et que ñu gën a góorgóorlu ci responsabilité bi média am, ñu xam sensibilité bi. C'est-à-dire tey da ngay gis ci beneen réew situation bu fa am boo xamante ne benn kàddu gu nit wax ci ab rajo moom moo ko indi. Situation Rwanda par exemple, benn kàddu nit moo toog ci rajo wax, wax jooju noonu nit ñi jug réagir, mu jural leen benn crise boo xamante ne dafa mërmel réew ma. Aujourd'hui ñu toog di seetaan nit toog mag boo xamante ne li may wax nii boo ko laajee mu expliquer la, jox la ci leçon, moom moo toog tey di def loolu. Donc jàpp naa ne taxawaay la boo xamante ne nii xaaruñu ko ci ñoom et que comme ñoom ni ñu ko tàmmee woon wax d'ailleurs, ñoom seen moo la, l'État doit rester fort.
D'accord, jërëjëf Momo. Alors Salma, dégg nga waxtaan bi tey ñu war a déglu Doudou Wade ak kii nga xamante ne mooy Pape Ngagne Ndiaye, li ñu ko jural di kàddu yi ñu yëkkati ci penc mi. C'est pas une première nag ci li nga xamante ne mooy langue politique bi. Récemment déggoon nañ kàddu yi nga xamante ne kii di Pape Malick Ndour yëkkati woon na ko, waaye ki ko fi njëkk a yëkkati ci ay kàddu mooy l'ancien chef d'État. Mu xawoon ko junju ci ay kàddu ba nit ñi am fu ñu jëmale woon wax ci. Ndax mënees nañ koo faj fi mu toll nii ba kàddu yu ni mel mu bañ a génnati ci penc ba ndax am na réew yu ñu gën a jege, moom moo wax na ko léegi, loolu moo fa jur.